Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Cheikh, dañu koy dooree ak L'Observateur.
Ñeel ak L'Observateur, lu soxal wàllu campagne bi, ndiraan bi nga xam ne itam dañuy faral di topp ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi, ak itam bés wi nga xam ne moom la ñuy voté, ñay dem ca la nga xam ne moom moo di am bañ gàcce ga. L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Lu soxal itam ñenn ci ñoo xamante ni ñoo nga ca ginnaaw di jàppale ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, seen ay nataal daal nañ koy fësal ci bile yéenekaay. Yéenekaay yu itam dikkaat na ci politique d'emploi, les candidats et l'antidote de la fièvre jaune. Lu ni mel mi ngi ci bile yéenekaay. Yéenekaay yu itam dikkaat na ci campagne bi ak itam humour yi nga xam ne moom moo rek manqué yenn ci ay candidats. L'exception Boubacar Camara la daal di lu ni mel. Page 5 jàpp 6 bu L'Observateur moom moo dikk ci mbir mu ni mel. L'Observateur ak itam Kaye Ramadan Mouhamadou Lamine la Voilayenne la rek daal di fësal moom L'Observateur. Page 2 waxtaane nañu ci série bile nga xam ne mi ngi daw tudd Bété Bété. Jàppal ne Sénéra ma ngay artu ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy joué ci yenn ci ay kaddu yoo xamante ni donc ñu ngi koy biral. Gis nañu ci ki nga xam ne moom moo di Cheikhou Gueye, ñu gën koo xam ci Sanex foot na équipe nationale. Dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di poids des renforts jëm ci li nga xam ne moom moo di tanière bi. Page 12 moom moo rek daal di xaatim la nga xam ne moom la ñu dëxëñ ca biir. Ginnaaw itam L'Observateur, ñu àddu ci beneen yéenekaay, wax ci lu bariwul.
Muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci présidentielle ak itam future première dame bi nga xam ne ku ci nekk ci ñoom mën ngaa toog ca chaise ba nga xam ne fa la Marième Faye toog ci la jamono. Dikkaat nañu itam ci yenn ci ay soxna ci ñoo xamante ni daal nañuy samp seen nënd. Ñoom ñëpp nag am na benn soxna soo xamante ni itam bokk na ci ñi samp seen nënd, muy Anta Babacar Ngom. Jàppal ne bu rek jëlee li nga xam ne moom moo di nguur gi, borom këram dina dégg premier monsieur ci fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw bi la yéenekaay, ñu dikkaat ci li nga xam ne moom moo di.
Voilà, Le Quotidien.
PDS soutient Amadou Ba rek daal di dippee lu ni mel. Des bleus virent au marron, maanaam ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi fekki ji yenn ci ay candidat di jóge ci parti yi nga xam ne moom la ñu nekk, Fati.
Le Soleil.
13e Jeux africains mi ngi nii rek ak itam nataal bi nga xam ne fësal nañu ko ci page 24. Ñoo ngay rek gën a wéy di briller fa nga xam ne moom moo di ca Accra.
Libé.
Libération dikkaat na bu baax a baax ci chef bu mission d'observation électorale bu CEDEAO, moom professeur Ibrahima Gambari ñëw na ci Ndakaaru altine ba tey mi ngi fi ngir rek ñu daal di saytu li nga xam ne rek moom moo di élection présidentielle, lépp jëm itam ci wàllu élection yu mucc ayib, maanaam transparence boo xamante ni bëgg nañu ko nemmeeku ci la jamono. Karim Meïssa Wade itam mi ngi ci wetu ki nga xam ne moom moo di professeur Ibrahima. Lu soxal itam mbirum coowal suuf, directeur général yu domaine moom nag tudd nañ ko ci aw coow. Page 2 moom moo daal di xaatim lu ni mel. Campagne électorale itam ak itam yenn ci ay candidats yoo xamante ni boobaak léegi ñu ngi wéy di yëkkati li nga xam ne moom moo di ay kaddu.
Ñu dem ci La Tribune.
La Tribune di kat bu baax a baax lu soxal tendance yi nga xam ne moom la ñu jot fësal ci jongante yi nag. Jàppal ne deuxième tour lu mënta ñàkk la. Fësal nañu nataalu ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Entretien exclusif ak boo xamante ni amal nañ ko ak Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye. Walf TV moom moo amal lu ni mel. Moom Bassirou waxtaanee na lu bëri fii ci réew bu Sénégal. Daanaka sol na manteau ko njiit bu réew, taxaw temb ngir rek daal di wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca palais. La mu xam ne moom moo di nag lépp lu soxal mbir yi nga xam ne moom moo gën a yell daañ ci taxaw bu baax a baax. Lu soxal li nga xam ne moom moo di bor bi ñu neenal jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu tasum xibaar, moom Bassirou Diomaye Faye dikkaat na ci page 3, 4 jàpp 5 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien. Campagne bi jëm ci élection présidentielle, moom Anta Babacar Ngom lu pour benn yoon ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ak itam Amadou Ba.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax li ñu duppee loi Amadou Ba ak itam la nga xam ne loi Abdou Mbow ak itam la nga xam ne itam voté nañu ko ca pencum ndawi réew ma, mu ñeel li nga xam ne moom moo di seen ak pension, Fati.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat na itam ci ñenn ci ñoo xamante ni yëkkati nañu ay kàddu te mu jural leen coolu rëy jëmale ci askan Sénégal.
Nañu ci ki nga xam ne moom moo di maître Moussa Bocar Thiam, moom itam daal dinay def ay yëkkati ay kaddu, daal di weddi li nga xam ne moom la ñu koy tuumal ca dëkkam boobee. Maître Abdoulaye Wade ak itam ki nga xam ne moom moo di maître Moussa Diop, ñoom itam ñu ngi ci bile yéenekaay yi.
Ñu dem ci L'As.
L'As di kat bu baax a baax ci jonganteeg njiitu réew mi Karim Meïssa Wade, taxawaayam itam ci li nga xam ne moom moo di wàllu woowee, les libéraux partage entre Idi ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Benn ponk la woo xamante ni yéenekaay bi daal dina koy yëkkati, Fati.
Vox Pop.
Vox Pop di kat ba tey ci li nga xam ne moom moo di mbirum Karim Meïssa Wade, le FDPE i en rang dispersé, maanaam aw tasaaro woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci wàll wi. Moom Bassirou Diomaye Faye, la mu xam ne moom moo di nag dina taxaw ci képp koo xamante ni yaa ngi rek jël alalu ko bokk moomeel di ko tasaare, wala bokk ngay def lenn ci loo xamante ni jaaduwul fii ci réew bu Sénégal.
Source A.
Source A dikkaat na itam ci ñenn ci candidat yi ak itam kàddu yi nga xam ne boobu ak léegi ñu ngi koy biral jëm ci élection présidentielle atum 2024.
Le Témoin quotidien.
Yooyu les élections, Bougane Gueye Dany ak itam Karim Meïssa Wade, ñoom xam nga ne saa su ne duñu bokk, waaye itam bëri na ci loo xamante ni dañ ci dugal seen loxo bu baax a baax jëm ci lu suxal wàllu yile njongante.
Aywa, Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ak itam ñenn ci ñoo xamante ni jot nañoo jaar fii ci réew bu Sénégal, les candidats mis au défi, lu ni mel la rek daal di xëy fësal moom Sud Quotidien.
Tàggat yaram ak
Tàggat yaram, ñu taxaw ci wàllu athlétisme, Jeux africains atum 2024, lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi koy waajal bu baax a baax ca fa nga xam ne lañ koy amalee. Lui François Mendy se pare d'or, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Match amicaux yi nga xam ne itam daañu ko amal suñu diggante ak Gabon ak itam Bénin. Jàppal ne nag priorité bi daal nañ koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yees ci li nga xam ne moom moo di équipe bi fa.
Chérif, sa micro, Cheikh, micro bi wadd na.
Micro bi wala.
Dama la koy téyel nga continuer.
Waaw, ñu teel ma ko ma continuer. Ñu waxtaanee lu soxal wàllug football ba tey ak itam blessé wi nga xam ne am na ko ci genou bi et forfait Abdou Diallo pas remplacé. Lu soxal itam wàllug lamb, Gris Bordeaux di nga xam ne mi ngi xittal ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé, di ko teg li nga xam ne moom moo di pression. Ñu àddu ci beneen bi yéen kaay jukki ci aflëf.
Muy stade, nga baral ko comme micro Taxawaay bi daa
Ayca. Enquête de revanche en sélection ak itam ñi nga xam ne ay gaynde Sénégal lañ, Jackson, Elimane, Nampalys ak itam ki nga xam ne moom moo di Ñaxate.
Ñu jeexalee sunu làmb.
Sunu làmb ak itam lenn ci ay risques yoo xamante ni moom Ama Baldé daal dina koy jël ci la jamono itam taxawaayam la gën a mu gën a mucc ayib. Yaa ngi mel ni kuy def interview.
Fàttali nga ma terrain bi. Merci beaucoup, Cheikh.
Merci Fati, allez.
Wékkal fële micro bi.
Jaajëf.
Ci kanam incha Allah. Ce sont les aléas du direct, c'est tout à fait normal, micro bi moo wadd. Merci beaucoup, Cheikh Bouya Ngone. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee. Ñu def taxaw seetlu ci actu commenté bi ni ñu koy defee saa su nekk. Je pense que mun naa taxaw ci yéenekaay bi di Le Quotidien, voilà.